Service yi nga xam ne ñoo nar a ceytu loolu, lan lañ def? Donc responsabilité yi foog ñu situer ko ba pare. Fii bu mu amee problème Tivaouane, dañ fi dàq ministre. Donc il faut que nit ñi aussi ñuy xool problème yi ci dëgg, bañ di raay wax ji daal.
Ngoog Fatou Abdou, ci mbir mi pataaru autorité yi ba léegi moom la ñuy waxtaanee, d'autant plus que ñoom dañ leen ciy joxoñ par rapport
Et rafetlu kàddu yi Innocence Ntap Ndiaye. Xam nga wax na ko, il faut situer les responsabilités. Fii ñëpp xam nañ ne Ndella Madior Diouf a la lourde responsabilité. Maanaam moom lépp ci moom la dooree. Et actes yu ñu gis démb ak bërki démb ci li nga xam ne mooy presse bi, rien ne justifie ces actes yi nga xam ne posé na ko. Mais bu ñu yam rek ci Ndella Madior Diouf, nañu xool le laxisme de l'État, parce que Khady, état dafa am ay services yoo xam ne ñoom ñoo ko fi nekkal, ay bànqaas yoo xamante ne ñoom ñooy saytu lépp loo xam ne mooy tout tànk. Ndella Madior Diouf, li mu doon def, c'était au vu et au su de tout le monde. Maintenant il fallait creuser lan moo nekk ci ginnaaw pour nga xam, parce que bu ñu la dee wàññil ne du benn, du ñaar, du ñett, di wax ay limu xale yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, anam gi ñu leen suulee jaarluñ ko ci yoon, accouchement yoo xam ne teguñu ko ci yoon, ni xale yi doon dundee, boo ko liiree, mais c'est atroce. Dafa sax ñaaw ci nga di ko dégg ci réew bu mel ne Sénégal. En ce moment nag nañu taxaw ci au-delà de Ndella Madior Diouf, ñi nga xamante ne aussi ils sont responsables de cette situation, parce que la responsabilité dañu ko war a partager. Am na service petite enfance, case des tout-petits mi ngi fi, ministère santé wérgu yaram ana ñu jamono jooju noonu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp luy kaaraange bi réew mi, anamu ba ñu mën fi tijji pouponnière, alors que am na décret bu war mën a réglementer structure yu mel noonu ci tout tànk boo xam ne 0 ba 3 ans, nit di def li muy def te jaaralewu ko ci yoon, dans l'illégalité, et kenn mësul saytu, kenn mësul xool. Il a fallu benn plainte d'une femme boo xam ne doomam mi ngi fa woon, et aussi la presse bi nga xamante ne tàmbal na ci wax pour que ñu mën a dem jóg pour que mbir mi yegg si fii. Bu weesoo moom, nañu situer les responsabilités, parce que seen devoir la. Sénégalais yi dañuy fay impôt, di fay pour yooyu nga xam ne ay service la, te dañ leen fi teg pour ay bànqaas, pour kenn ku ci nekk saytu secteur bi nga war a saytu. Je pense que ku nekk li nga xam ne yaa ngi ko war a def, boo ko defoon du ñu yegg si fii. Et yooyu secteur ma tudd, cette affaire daf leen concerné parce que dañ ci lié, surtout la petite enfance. Nañu xool ñoom nan la ñu mën a amee laxisme, seetaan mbir mi ba mbir mi yegg si fii, ba ñuy compter plus de trois à quatre personnes tout tànk yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan malheureusement.
Mu ngoog Fatou Abdou, njiitu conseil bu dialogue social mi ngeen doon seetaan léegi yile kàddu muy ko yëkkati ci ab session bu ñu doon amal jagleel ko orientation plan d'action prioritaire 2014 2000 2024 2028 bu plan Sénégal émergent. Mu àddu itam ci leneen, mu xam ne ni bu sañoon dañuy wëyal liggéeyu service administration bi loolee ci jamono ji ñuy amal campagne électorale bi. Alioune Badara Sonko lañu ci àndal.
Fii ak ay semaines yi néew, Sénégal nar a soobu ci campagne électorale ak ci élection présidentielle. Présidente bu Haut Conseil du dialogue social moom li muy sàkku mooy administration bi liggéey bi na continuer ndax usagers yi dañ koy soxla.
Élection yi nga xam ne ñu ngi koy dëmbal vraiment mu jaar ci jàmm, ñi nga xam ne ñooy liggéey aussi ñu mën a gérer seen participation ci campagne bi ba bañ a yàq lu ñu nekk ci seen bërëb liggéeykaay. Ku nekk ci poste, balaa ngay dem di nga tàggoo, moo lay libéré pour période boobu nga mën a dem nga political sa candidat.
Innocence Ndiaye ci biir leen ndaje daal di profité ñëwaat ci orientation plan d'action priorité yi nga xamante ne moom lañ nas diggante 2023 ak 2024.
Ñun plan triennal la ñuy liggéeyee depuis au conseil nekk au conseil. Ndax PSE bi ñu ko adopté 2014, dañ ko def ba 2035, te yaakaar naa ne référentiel bu baax la. Kenn mënul ne document boo ko defee doo ci coppite dara.
En tout cas mu nekk ndaje 2 fan bi nga xamante ne moom lañ sumb fii ci diwaanu Saly Portudal, ñi ci xarandi ay recommandations yi am solo.
Ci leneen, lu tolloog 54 tonnes ci ay produits yu variés yu waroon dem ci biir moom la brigade d'hygiène bu Kër Massar teg loxo. Ay carton mayonnaise la, jus de fruits ak itam yeneen. Bi ñu ko xayma war na toll daanaka ci lu tolloog 50 million ci suñu ay koppar. Ci ab simple opération contrôle bu ñuy faral di amal ci ab magasin la ñu teg loxo loolu yépp. Ñu ond ci ay leeral ak commandant bu brigade départementale d'hygiène bu Kër Massar, muy adjudant Oumar Diaw.
Produits yi ngeen di gis nag ay produits yu jeex la. Daanaka bi mu jeex ak léegi am na ci yoo xam ni mot na 6 mois, am na ci yoo xam ni mot na 7 mois ci ginnaaw. Yu ci gën a jege bi mu jeex ak léegi mot na 4 mois. Donc ay produits la yoo xam ni c'est des produits alimentaires yoo xam ni dañoo jeex, yàqu. Bu ñu bàyyi ñi ñu jëfandikoo ko, Mun nañ ci jëlee ay loraange lu mel ni ay biir yu metteeg yooyu. Ko saisiré ba noppi, dañ ko xayma. Biñ ko xaymaa ci poids, mu ngi toll ci 54 tonnes. Valeur marchande bi di 50 millions environ. Que tout un chacun se sente agent d'hygiène. Mais il faut que ñun aussi ñu inculquer am culture dénonciation.
Muy doyul ngir jëlee ko fii bu ñu sukkandikoo ci ay organisation société civile. Ñu daal di xam ne sax ni ñoom am na ay recommandation yoo xamante ne tënk nañu ko te daañ ko jégal autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci réew Sénégal. Ñu teewe woon itam tey ci suba ab panel daal di waxtaanee wàllu wi ci teewaayu Tidiane Diallo ak Mamadou Ndoye.
Plan stratégie bu ñu teg ngir xeex mbëkk mi motul, suñ sukkandikoo ci waa société civile.
Ñun am na ci jamono, ñun Charisme dañoo demoon ci travailleurs migrants yi, dañoo demoon ci association yi nga xam ne dañuy yëngu ci mbiru migration, mais liñ leen gën a laaj rek mooy yan jumtukaay la ñu soxla pour liggéey. Donc biñ ñu ko waxee, ñun ak suñu benn partenaire fexe nañu woon ba am 5 millions distribuer leen ko ñun.
Jafe-jafe visa yi nag mooy poussé xale yu bëri di jël gaal yi ngir dem Espagne. Loolu la ñu jot a constaté ci seen étude bi.
Fi benn campagne dimanche ba le passé pour le durcissement des visas. Li ñu ci doon wax rek mooy ne état bi waxtaan ak ambassades yi, waxtaan ak dëkk yi nga xam ne xale yi fa la ñuy gën a dem, lu mel ne Espagne ak Italie, ba ñu faciliter visa yi tuuti pour xale yi. Am na ay visa yu ñu tuddee des visas, am na ay contrat yu ñu tuddee des contrats saisonniers. Xale yi mën nañ ko dem witti dellusiwaat. C'est sur la libre circulation, sur la migration circulaire. Donc loolu yëpp c'est des propositions yoo xam ne, recommandations yoo xam ne mën nañ ko def état ba nga xam ne xale yi duñ jël mbëkk mi.
Fas yéene nañu formuler ay recommandations ngir jébbal ko kilifa yi, loolu yëpp ngir xeex phénomène bi.
Chauffeur administration yi amaloon nañu ndaje jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ca sphère ministérielle Habib Thiam bu Diamniadio. Ñoom ñi le jot nañu sax seen récépissé de reconnaissance. Nee nañu daañu songu yeneen xeex, bokk na ci ñu saytuwaat payoor yi. Ñu ond ci ak njiit la Abdou Sène.
Ñu récépissé ba nga xam ne jot nañ ko, dañ fi taxaw benn kuréel bu nga xamante ne chauffeur yi ñoo ko ŋànk. Offre na xam ne ah lii de kuréel bi ñu doon kii léegi am na kay taxaw nañu pour ñu xool naka la ñu mën a def pour atteindre lu nga xamante mooy suñu combat bu nga xam ne combat collectif la, mooy renforcement de capacité. Naka la ñuy def encore bu administration Sénégal ci chauffeur, ñu xool naka lañ koy gën a jëmale. Xool itam côté contrat yi, gis nañu fi ministère nga gis benn chauffeur bu nga xam ne day am 15 contrat yu nga xam ne day tegale, yooyu kenn xamul lan la. Ñu jàppale ñu kilifa yi ci côté fonction publique bi, wala jàppale ñu ci côté ñu am ay CDI au moins, parce que fii itam nga nekk chauffeur am salaire bu ndaw, amoo accès, parce que bu amulee contrat bu dëgër, amoo kii, amoo accès pour mën a réaliser yenn affaires yi. Mais bu defee nga am CD wala nga am ko, di nga mën a accès ci yenn ba kii pour mën a investir sa ëllëg. Da ngay gis sa borom day nekk l'administration dawal bu pare, boo ko gisee da nga koy yërëm.
Mu ngoog Fatou Abdou, sa jàngat ci ñoom, xëy na li ñu lim ne moom la ñu jël comme combat pour seen ëllëg.
Ci seen image rek mën nga teg ne liggéeykatu Sénégal yu bari loolu la ñuy jàmbat. Rawatina liggéey yu mel nii nga xam ne chauffeur la. Liggéey yoo xamante ne gardien, liggéey yoo xamante ne serveur, entre autres yi nga xamante ne ay ndaw waroon nañu valoriser seen salaire ba nga xamante ne duñu soxla sax, parce que yii ngay gis muy ay liggéey yoo xamante ne amul sécurité. Nit ki dema dema dem ba xam ne moom mënu ko jural dara, muy dem di màngaani, di dem biti réew, di ko jaral ci anam gu jaarul yoon, dem ci dëkku jàmbur ak des conditions difficiles, wala sax boo moytul doo yegg fa ñu nekk. Non seulement sori na, les conditions de travail ne sont pas réunies, muy foofu nga xamante ne mooy sphère.